Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, ndax nekk jullit lu jafe la. Kon sant nañ Yàlla bi ñu Yàlla defee jullit, waaye ñuy sant Yàlla, góorgóorlu jëm ci Yàlla sa boroom tamit lu jafe la. Nun nag Yàlla dimbali ñu, ñu ànd ak Cheikh Abdourahman Mbacke ibnu Sëriñ Abdul Quddus, moom mi nga xam ne moom ci boroomam rek la jëm, geestul fenn, bëggul dara, dara ba dara jeex, moom Cheikh Abdourahman bëgg ko. Lu tax ñu koy tudd ak di faral di ko wax ci ay mbiram, lan moo waral loolu? Jamono bi dafa yàqu, ñi woote di jëmee ci leneen dafa bari, ñi woote di jëmee ci lu mel ne Yàlla te du Yàlla dafa bari. Kon soo gisee ki nga xam ne wooteem yépp ci Yàlla rek la jëm, te lépp loo soxla ci lislaam leeral na ko, jàngale na ko, firi na téere yi, jëf nañu gis, wax nañu dégg, bay na fi ay nit ñuy teg ci yoon. Kon kooku dafa jaraloo ñu xamle ko, ndax ko ko xam, bëgg ko, topp ko, daa mucc. Ndax moom ci li neex Yàlla rek la nekk, li naqari Yàlla rek lay tere. Kon koo ko ànd ak moom daa egg, te soo góorgóorloo daa mun àggale. Kon mbokk taalib yi, mbokk jullit yi, kenn ku ne ci nun nga bàyyi xel li nga xam ne moo la indi fii ci kaw suuf, bàyyi la fi. Li la fi indi bàyyi la fi, lu jar bàyyi xel la, lu jar bàyyi xel la mbokk yi, lu jar bàyyi xel la. Jamono bi dafa gaaw, dee day bette. Ñaati yoon ngay dégg nit ku wàcc liggéey, mu jaaxal la lool, mu bett la lool, te ni mu la bettee noonu la ko bettee moom. Koo gis rek am na yaakaar mu mébét ci koram dana fi def lu bari. Koo gis rek bëgg na baax. Problème bi mooy damay xaar ba ëllëg, damay xaar ba fan yi rek du jeex. Da ngay xëy rek feebar daaneel la, yóbbu la hôpital, wala awaa ngay dem hôpital nga wàcc liggéey. Bu fekkee nag nekkoo woon ci lu neex Yàlla, su boobaa daa perte. Lan moo waral nag jullit taalibe di ñëw ci benn nit Yàlla mu jokk ci moom? Lu waral loolu? Li ko waral mooy nit ki yenn saa yi dangay xam li Yàlla wax, mooy dangay xam ne Yàlla dafa digle ñu topp ko, dangay xam ne Yàlla dafa tere ñu moy ko. Waaye ànd ak loolu yëpp du tee yow moom nga nekk ci. Yenn saa yi ngay def lu neexul Yàlla, Wala nga war topp Yàlla doo ko def. Bi nga demee nag ba nga xam ne sa bopp jaaxal na la, nga ñëw ci ki nga xam ne jàpp nga ne tane na la, nga daal di jaayante ak moom, nga amante ak moom kóllëre, nga xam ne moom lu mu la wax nga def ko, mooy lu mu la tere, te lim lay tere mooy li la Yàlla tere rek. Bu fekkee ko mët la, lim lay digal mooy li la Yàlla digal. Soo ko defee yow tamit nga góorgóorlu, nga fexe ba lim lay digal nga def ko. Loolu moo tax ñun ñii bu ñu suñ bopp jaaxale, ñëw ci Cheikh Abdourahmane Mbacké, jaayante ak moom, mu defar ñu. Loolu moo tax ngeen di gis ku ñëw fii ci suñu kanam mu ne dafay jaayante, ñu digal ko li nga xam ne Cheikh Abdourahmane Mbacké mu la doon digle. Loolu noonu ñu koy digal nag, su ci nekkee sooba Yàlla incha Allah mu setal xolam, dina mu ne ak boroomam. Gis ngeen léegi bi ma fi yegsee, moo taxaw xool xale yi, suma xol dafa sedd. Yàlla xam na ne lii taar lislaam la, wallahi taar lislaam la. Wallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ñëwoon tey taxaw fii jàkkaarloo ak xale yi, mu ci seen sol gi, mu ci seen toogaay gi, nga xam ne lii lislaam rek moo ko waral, wallahi xolam dana set. Cheikhul Khadim, sunu yaakaar, Serigne Touba, Serigne bu mag bi, ku tedd ki, ku sell ki, ku baax ki, borom Touba, cey moo baax. Su ñëwoon tey taxaw fii jàkkaarloo ak mbooloom bii, mu xool leen, mu xam ne lii yëpp liggéeyam la, mooy liggéey bi mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jeexital liggéey gii moo feeñ tey ci xale yii, xolam dina set. Waaye ki nga xam ne moo joxe liggéey gii, Sëriñ Tuuba jaarale ko ci loxom, muy suñu sëriñ Cheikhuna Cheikh Abdourahman Ibnu Sëriñ Abdul Quddus, soo fi taxawoon tey mu jàkkaarloo mbooloom bi, wallahi xolam dana sedd, wallahi Yàlla xam na. Kon li seddal seen xol ñoom, man moom rek mooy seddal sama xol ak lu ma bon bon bon. Loolu moo tax ba ma fa taxawee léegi ma jàkkaarloo ñoom, moo xool tey ci ngoon ñaat xale ñoo génn, ñaat nit ñoo génn sol yir dem programme ak programme bu mu munti doon. Waaye xam nga ni seen génn gii ak seen sol gii ak seen comportement gii ak seen melkaan gii, soo ko gisee daa xam ne lislaam rek moo leen ñor. Suma xol dafa sedd, wallahi sama xol dafa sedd. Te wallahi man de waa Guet Ndar maa ngi leen di kalaame ci Yàlla sunu borom mu fayal ma leen. Maa ngi leen di kalaame ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fayal ma leen. Maa ngi leen di kalaame ci sëriñ bu mag bi mu fayal ma leen. Maa ngi leen di kalaame ci Cheikh Abdourahmane Mbacké moom mi ma boole ak ñoom. Gàcceeluñ ma de, wallaay gàcceeluñ ma, taxaw nañ ma, taxaw nañ ma. Ndax man li ma bëgg mooy lislaam jëm ci kanam. Li ma bëgg mooy génne taar lislaam. Man dama bëgg lislaam.
Man dama bëgg taar lislaam dafa di gën. Lu ma tax su ma gisee mbokk taalib yi ànd, moo xam góor lañ wala jigéen lañ, ñu nekk ci mbedd mi di dox, ku leen seen xam ne ñii jullit lañ, ku leen seen xam ne ñii njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Soo ko defee Iblis mer, Iblis yuux, mu ne yonent bi gañe na, mu ne xeet yonent bi daañ dugg aljanna. Mer Iblis boobu ak naqaram boobu, man moo may dundal, man moo may tax kontaan. Waa Guet Ndar nag ñoom dañ ma ci dimbali, dañ ma ci taxaw, wallaay dañ ma ci taxaw, taxaw nañ ma ci lool, taxaw nañ ma ci lool, taxaw nañ ma ci lool. Ndax li ma bëgg mooy taar lislaam feeñ. Li ma bëgg yépp ci lislaam, li koy sottal, muñ, fit, njàmbaar, tabe, baax, bëgg lu baax moo koy maye. Te ñoom Yàlla def na ko ci ñoom. Lu ma tax ma xool liggéey bi, mooy liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké. Bi mu ñëwee ñoom ñu jàpp ko, bi mu ñëwee ñoom ñu taxaw ko, ñu yëkkati ko ba ci kaw. Lan la ñuy wax? Liggéey bi du laal suuf. Cey lool àndal liggéeykat Cheikh Ibrahima Mbacké lekk yore liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké, liggéey bi du laal suuf. Loolu moo tax seen dëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, bëgg loolu lislaam jëm ci kanam, bëgg mission bi dox. Waa Médine, Médinatu Munawwara, ñoo ànd ak moom jàppale ko ba taar lislaam gën, doole lislaam gën, ba tey ñu jot ci. Loolu moo tax moo dikkee mu tuddee dëkk bii mooy Guet Ndar Médinatul Munawwara. Kon loolu lu jar sant Yàlla la, lu jar sant Yàlla la. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, mag ñi fi nekk Guet Ndar, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen ziar, ndax ñoom moo xam ñi fi seen doom yi nekk ak ñi fi seen doom ñëpp nekkul, ñoom ñëpp ñoo bëgg liggéey bi. Seen mbaar yi soo fi ñëwee, liggéey bi rek la ñuy waxtaane. Lu tax loolu? Bëgg lu baax, bëgg alquran, bëgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba fekkee nag yow da nga bëgg dund sunna, bëgg dund alquran, l'islam bu leer nañ, ñëwal nga ànd ak Cheikh Ibrahima. Waaye Cheikh Ibrahima de moom de du def loo xam ne dafa wuute alquran wala mu wuute ak sunna. Kon soo bëggee topp siraat al mustaqim, mooy yoon bu jub ji, nga xam ne yow moom lu nekk dëgg rek ci ngay ne, ñëwal nga ànd ak Cheikh Ibrahima. Li baax ci yoon tasawuf, Cheikh Ibrahima Mbacké jël na ko. Kon ku bëgg topp yoon tasawuf bu leer nañ, ku bëgg topp tawhid bu leer nañ, ku bëgg topp l'islam bu leer nañ, ñëwal nga ànd ak Cheikh Ibrahima. Jamono biñ toll nii nag, ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké wallahi du war la, ndax ñi woote bari nañ, te amaana yow doo xammee dëgg ak lu nekkul dëgg. Ndax nit yenn saa yi dana wax dëgg, fekk daf lay nax, fekk dafa am lu mu jublu. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké, foo dem ci adun bii nga laajte ndax moom ku ragal Yàlla la, nga laajte ndax moom nit Yàlla la, dañ la dëggal ne Cheikh Ibrahima Mbacké daal nit Yàlla la. Nit mun nañ ko seedeel ne boroom xam-xam la, ndax liy dégg muy wax, waaye jafe na lool ñu mun seedeel nit ci jikkoom, ci melkaanam, ci doxinam, ragal Yàlla. Loolu nag Cheikh Ibrahima Mbacké Yàllaa ko ko defal. Kon tey jii maa ngi woowaat ñëpp ñu xam ne liggéey bii Liggéey buy texeel nit la. Képp ku ci nekk, jàppal bu mu dëgër. Ku ci nekkul woon te yaa ngi dégg suma kàddu, fexeel nga ñëw bokk ci. Du mag, du ndaw. Gis nga, lislaam jëfe la. Lislaam du wax kese. Bu jàppe nit ay wax kese, nit danga ko jàppe jëf. Yaakaar naa ku fi nekk ci Guet Ndar, xam nga xale yi, gis nga seen doxin, nga seen jaam Yàlla, seen jàng Alquran, seen jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, seen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen wird, seen bëgg lu baax, seen àndandoo, seen jàppante. Yaa ko gisal sa bopp. Kon lan ngay xaar? Lan ngay xaar? Kana doomu wax ne damay xaar dee, dee ñëw yóbbu la, yóbbaale woo foofu dara. Loolu wóorul de. Ñëwal nga ànd ak Cheikh Abdourahmane. Yow miy soog jóg, wala yow miy duggoo ci liggéey bi, nga dem ba yàgg, nga gis ne yow de, amaana bu jëkk li nga doon yëg ci neexit jaam Yàlla, léegi yëgutoo ko. Kaay ma laaj la, ndax xam naa ne bari na ñu koy laajte. Kaay ma laaj la benn question. Soo jógoon tey di bëgg tukki, tukki bu sori, sooy waaj, jamono bi ngay waaj génn goo dëkk bi, ñu ngi ci waajtaal gi, sol seen yére, dugg ci oto yi. Jamono boobu day neex, jamono boobu day neex lool. Waaye soo demee ba dugg ci tukki bi, ba dox di gën dox, tukki bi day metti lool. Kon neexit bu njëkk bi, mu jàpp ne neexit egg la, neexit soog jóg la. Soo doxee ba yàgg nag, biir tukki bi day metti. Foofu nag balaa nga mu noppalu, foofu nga àgg. Kon jéemal àgg rek, soo ko defee noppalu. Soo ko defee bakkan bi commencé, nga commencé di mun bànneexu ci leer Yàlla yi. Waaye fii ak goo doo mun bànneexu. Ay coon yu metti moom ngay daj. Coon yu metti nag, yaa ngi digg àll gi di dox. Am na ci ñoo xam ne nag ci biir tukki gi ñoom dañuy sonn, jékki-jékki découragé, day toog. Te koo xam ne su départ tuuti rek, affaire bi neex tuuti rek, mu day toog. Ma lay laaj ndax dana àgg? Est-ce que dana àgg? Du àgg. Nga fu méttee, day xam ne yaa ngi digg àll gi, nga gën takkaat sa ndigg, nga gën jaayante, nga gën fonk sa jàng Alquran, gën fonk sa naafila, gën fonk sa mbokk taalibe bi, gën fonk ànd ak ñoom, gën fonk lépp lu baax. Sa mbir bu nekk, balaa mu neex, day njëkk naqare. Soo ko laajee béykat yi, xam nañ li may bëgg wax. Bis bu tawee, nga génne gerte yi, indi ko, amaana gaa yi di ci génne, di ci jël, di saaf, di xéewlu, teg attaay, mbokk yi, gaa yëpp di defar seen ay kii. Jamono boobu mun na neex, waaye soo duggee ci biir béy mi, lu may gën yàgg te béy bi ñoragul, muy gën metti. Ñuy béy xam na li may wax. Kon bu fekkee da nga jóg di tukki, bu jàpp ne bi nga nekkee ci garage gi, bi ngay soog dugg ci oto bi, jënd sa ay xéewal di xéewlu, li ngay yëg, soo jàppee, soo demee ba yàgg, ba nekk digg àll gi, daa yëg loolu. An Siraaj, macha Allah. Al Amin nee na ma Siraaj day fanaane julli rek du silmal. Nee na ma ñaanal ma mel ne Siraaj. Ndeysaan. Xanaa ma ñaanal mbokk taali ñu mel ne Siraaj. Ndax Siraaj moom day fanaane julli rek moom. Al Amin nee na moom wóor na ko Siraaj nit Yàlla la. Kon loolu sant Yàlla la. Siraaj nit Yàlla la.
Kon loolu sant Yàlla la. Lu tax? Nee na foo ko fekk mu ngi jàng Alxuraan, foo ko fekk muy siggi kasaay Sëriñ Tuubaa yi di jàng. Guddi gi day fanaane julli. Kon jokk ci sëriñ lii mooy njëriñam, mooy li nga mënul woon ci jaam Yàlla nga mën ka. Kon jërëjëf Siraaji. Kon ñu siyaar mbokk taalib yëpp, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, di siyaar ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Comme ni ko Sëriñ Sam waxee léegi, jataay bi taaru na lool, taaru na lool. Ji jataay lislaam, liggéey lislaam, ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Wallahi mooy mujaddid. Cheikh Ibrahima Mbacké mooy mujaddid, na ko ñëpp xam. Soo xoolee tey ñu bëri sopp nañ seen doxin, ñu bëri sopp nañ seen laxsaay, ànd ak ñi ànd ak Cheikh Ibrahima, ndax ñëpp xam nañ Cheikh Ibrahima Mbacké moo ànd ak Serigne Touba, ñëpp xam nañ Serigne Touba moo ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu sant Yàlla la. Jotaay bi taaru na, ndax ñaar jullit li ñuy dagnal seen diggante, lislaam yokku ci, lislaam am ci ndam. Waaye tamit am ñaari xale ñu war tuub dugg ci lislaam, ndax dafa am koo xam ne moom dafa xamante Siddiq naa mu kabbaroo, xëy na moom bi mu tuuba yàggut, am yeneen xale yoo xam ne ñoom dañ ko jox xale yi, seen ay waajur duñ jullit, mu bëgg tuubal xale yi, ñu dugg ci liggéey bi, jàng fi Alquran, ñu jàng fi jikko yu rafet. Ndax fii ci daara ji am na ñu bari ñoo xam ne lislaam daf leen jaaxaloon, waaye bi gisee daara ji tax na leen gën bëggaat lislaam, tax na leen gën bëgg lislaam. Keroog am na ku ma woo, mu ne man de bëgg naa fi joxe sama doom, waaye man li ma gën bëgg mooy jikko yi Ibrahima yore, ñu fexe ba defal ma ko ci sumay doom. Kon xale yi ñu ngi nii. Kon xale yi maa ngi leen di wax ne na ngeen seede ne amul kenn amul kenn kuy jaam ci dëgg ku dul Yàlla. Te ngeen gëm ne Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo yónni yonent yëpp, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mucc, moo ci mucc. Nañ ko gëm seen xol bu baax a baax a baax. Wax leen ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon nekk ngeen tey jullit, nekk ngeen tey jullit, macha Allah. Am na solo lool. Yéen am ngeen chance lool, wallaay am ngeen chance lool. Dugg ci lislaam am ngeen chance lool. Soo ko defee ñu jàlla ci dénkaane sëriñ bi, dénkaane Cheikh Ibrahima Mbacké. Ñi nga xam ne ñooy jokk mooy ñi nga xam ñooy jaayante. Kon lu ngeen jàppoon ba heure julli jot, na ngeen ko bàyyi dem julli. Lépp lu ngeen jàppoon ba heure julli jot, na ngeen ko bàyyi dem julli. Fee xam seen diini, fee xam seen diini bu wér, jàng Alquran, jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Lépp loo xam ne moomu leen ko, na leen jàkk, na leen ñàkk gënal am ko. Lépp lu ngeen moomul, na leen ñàkk gënal am ko. Kon Yàlla nañ Yàlla nangul ñu doon tuub, Yàlla leen Yàlla nangul, Yàlla nangul ko seen ay waajur, Nangul ko seen ay mbokk yëpp, nangul ko si dig naa mu kabbaro mi nga xam moom mi nga xam ne moo leen fi indi. Yal na Yàlla nangul nu ñun ñëpp suñ jaam Yàlla. Yal na Yàlla def mbir yëpp bir ab bitti li ñu fi tax teew, yal na ko Yàlla barkeel. Bismillah.